Jërëjëf suñ mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen siyaar yéen ñuy suivre seen site internet Gaston Production. Mbokk yi, tey ñoo ngi fii école de lutte Balla Gaye, école 16. Yaakaar naa ne Thiatou Daouda Fall mooy def point de presse am. Ñu ñëw nag fekk affaire yi jeex, mais incha Allah mu may ñu ko nag ci disponibilité am, parce que yaakaar naa ne mbër pour l'instant ak fii mu toll dina jafe nga wax loo ko, parce que day nekk ci ay bagages am ak yeneen ak yeneen. Ñu fas yéene waxtaan ak moom nag ci combat bi mu jëm ci digganteem ak Gine bu Yoff, muy samedi le 21 janvier. Presse tëggu ko, mu nekk combat bu neex, mu nekk lambu espoir, mu nekk lamb boo xamante bi ni amateur yi ñëpp a koy waajal, mu nekk lamb boo xamante bi nii même seen nawle mbër yi sax dina ñëw seet sa seetaan si, ndax ñaari xale yi ay jàmbaar lañ, ay gaynde lañ. Tàkkusaan googu nag, ku ñëw di nga gis ambiance, di nga gis fecc, di nga gis aada ak cosaan. Tàkkusaan googu, mbokk yi, Mor Yekini dina fa bëre ak ki nga xamante bi nii ndeysaan mooy Malam Ñaani. Waaye tàkkusaan googu, Ama bu Malika dina ca bëre ak Modou Fëgala. Bari na ay ndaanaan yu cay daje. Dañuy nuyu Caat, bàyyi ko mu nuyoo mbokk internet yi, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan yi. Mbokk mbëru Aliou bi, ah, maa lay siyaar ak Marle, maa lay siyaar baax di la bëggee.
Waaw, di delloo siyaar moo danta di bëggee caméraman bi nga àndal, di nuyu waa école de lutte Balla Gaye bu baax a baax, di nuyu waa Guédiawaye, di nuyu waa salle Golf Fitness Club fi may entraîné. Waaw, di teg nuyoo bi ci loxo jéeri, suñ grand, suñ lépp, suñ papa père Abdallah mi ñuy entraîné, Thierno Gueye, Jamil borom Nourou la. Di nuyu waa Guédiawaye yëpp, waa Waalo maa leen nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu waa Fouta, waa Guinée, waa Casamance, maa leen nuyu bu baax a baax. Waa Jembereng maa leen nuyu bu baax a baax a baax a baax. Waa Kabrousse, waa Buy, Eva Diatta maa ngi koy nuyu moom ak famille yëpp, ah, ñoom SP, xam nga ñëpp maa leen nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax.
Thiat, foo toll si wàccaay bi?
Waaw, pare nañ de. Waaw, wàccaay moom weesu na, pare nañ, yàgg na.
Ok, sa adversaire def na keroog open press am, nan nga ko gisee? Waa Yoff bi yëpp génn dar ko, ànd ak moom, poussé ko vers la victoire.
Waaw, gis naa ko de, gis naa ko, waa Yoff génn poussé ko vers la victoire. Waaw, di ko ñaanal tan, di ko ñaanal mu am jàmm, andi état bu baax, incha Allah ma jàpp ko daan ko.
Gine moom ci état la dëkk, Gine bu Yoff.
Non, mu gën a am état.
État kay ak fecc ak yooyu moom yëfam la yëfam.
Parce que dama bëgg man su may daan ma daan mbër bu pare, bëgguma daan mbër ñoo ne moo ko mën ak moo ko ëpp doole ak fii la xel bi jaar. Dama bëgg daan mbër bu coriace, mbër bi nga xamante ne dama koy daan, gars yi ñëpp taf seen gémmiñ.
Thiat, Gine ëpp la doole.
Mënu ma ëpp doole, mënul nekk. Ñi may kontaagal du kontaag ak ñoom, li ma daj daju ko, xaw ma lu mu daj, li mu daj moom, mais man li ma daj moom laa gëm te gëm naa ne daju ko.
Ay élément la yor de, ay ñoom Caatu Yoof ñi nekk foofu.
Modèle bu ne am naa ko école de lutte Balla Gaye, yaa.
Waaw, loolu nga daa wax, mais adversaire yi nga daan am ak kii, est-ce que benn la?
Adversaire mënul nekk benn. Su ma koy xool foofu, ki ma mujjee bëre moo ko ëpp doole, moo gën diis, mais du ma xool foofu. Su ma xoolee foofu damay juum. Man damay jàpp ni combat bu may bëre mooy gën a métti bu ma jógee. Moo tax lu ma ciy daj ci combat actuel mooy gën a métti combat précédent.
Ok, mu duggoon fi nag am fi lu ko metti loo xamante bi ni boobu ba tey mi ngi koy jooyu, mi ngi wër Fils de Balla pour revanche, mënu koo am, mu dal ci benn espoir buy fël génn yor lépp Fils de Balla ak Balla Gaye, mu fas yéene koo faje ci yow.
Fas yéene faje fa la juumee.
La wax kay.
Fa la juumee, moo na xool feneen feneen fu dul Géejawaay ba ko seytaane jeey ba mu dugg Géejawaay la yàq affaire yi. Waaw, di ñaan Yàlla may ma ndam nag bu baax a baax a baax.
Mbër muy bëre di xeex di xeex di bëre di fecc di ambiance.
Waaw, loolu moom la engagé.
Yëfam la de.
Man lu ma engagé mooy sama entraînement ak li ma daj, te man mënuma bëre.
Baal caaxaan nag Caat, waxal leneen.
Daan laa mën.
Ba tey jógoo si loolu.
Non, non, du ma si jóg, yaa.
Ok, mu nekk mbër boo xamante bi nii nag amateur yi dañ ko nam, parce que amateur yi ni ñu ko namee mooy saa bu ñëwee day jox amateur yi li ñu aajowoo, li ñu soxla yëpp da leen koy jox. Côté boobu tamit fan nga toll ci chorégraphe? Parce que xam naa loo paree moom doy di ak say géwél.
Looloo tax mu war ma sant bu baax.
Ah.
Ab amateur yi namm gëj nga bëre.
Waaw.
Maa tax mu bëriwaat.
Bulldozer la woon.
Maa tax mu bëriwaat. Damaa war a sant bu baax. Mais nag man xaaral mu sant ma, man maa koy sant moom mi ma jël. Yaa di ko ñaanal Yàlla bu baax a baax mu andi état bu dëgër, incha Allah ma daan ko.
Looy insisté ci mu indi état bu dëgër?
Parce que mu bëgg daan bëri bu pare, damaa daj ay coono ci làmb ji. Modou Anta, Modou Anta, depuis 2 mois sama combat mi ngi taxaw, mënu ma sax génn wax. Neexuma ñu may sikkal. Te demeewul noonu, dama am ay kilifa, ñu am lu ñu ma sant. Yow mii sa kilifa bu ñu la woon bul ñëw sa équipe doo fi ñëw. Noonu la demee, ma si jégalaat presse bi yëpp. Ah, tey la ko Yàlla dogaloon. Ba mu ko dogalee yomb na. Yaakaar naa méttiwul ci yéen. Waaw.
Ok, lamb ji arbitre sifflé génn seen diggante, kan mooy dagg jéngi manque respect moroomam?
En tout cas daal am na lu may sama supporters yi yónnee, nee dañ bëgg ma cons làmb ji.
Cons.
Yaa, loolu lañ bëgg, nee ñoom neen mosuñu xam gugu cons, dañ ko bëgg xam.
Caat.
Loolu lañ bëgg, te man ñoom ñoo tax may reyante.
Yaa.
Ok, mais boo koosee gis buntu nag, wala nga koos moom mu gis buntu?
Non, ñun buntu moom jaar jaar rek lañ ci xam.
Ok, amul taxaw kii.
Non, buntu jeexal na wax, buntu kay jaar jaar rek.
Muy adversaire bu dëgër nag boo xamante ne daan na mbër ba tàyyi ci contre keleem.
Contre clé. Waaw, léegi ak ñoom koy def rek, man du ma ñooñ, ñooñ duñ man. Lu leer laa la wax, damaa daj ay coono mu doon. Dañ naa coono lool, billaahi. Te di talal sama loxo képp kuy téye kurus nekk biir Géejawaay, nekk biir Sénégal, nekk biir fépp ak foo mënti nekk, maa ngi lay talal sama loxo nga ñaanal ma Yàlla may ma ndam ci barke Seydina Mohamed.
Ok, lan ngay wax waa Géejawaay ak ñi nga xam ne ñoo lay supporter te dëkkuñu biir Géejawaay?
Waaw, di leen wax ñu teel a ñëw ah. Waaw, parce que incha Allah bëgg nañ may ay ticket, parce que jëndal nañu ay ticket.
Macha Allah.
Mais lu ñu am si ticket doyul, parce que ñun xam nañ.
Jëndagul nga set wala mooy lool?
Non, lu ñu am
Fi mu ne nii kay moom mooy loolu moom.
Bu ñu amee njëgu fee dañ koy jënd.
Ah caat, man kay looloo ma jaaxal.
Bu ñu amee njëgu fee dañ koy jënd, te Yàlla baax na daal, incha Allah li ci kanam rawul bët, te bëgg nañ yeneen bloc, parce que bëgg nañ taxaw ñu ne booy bi mbooloo bi nga ko topp fu mu ko jëlee. Parce que pour man quoi, séq naa ak ñëpp jàmm, te ñëpp yéene nañ ma jàmm aussi. Muy mag di xale. Booy ndaw yi sax ñooy ëpp samay jotaay boo xool. Dañ maa bëgg lool. Samay morom nag ñooñu moom du ma leen sax tudd. Parce que ñëpp a ma yéene, ñi ma xam ak ñi ma xamul. Ñi may jaar seen tur ak ñi ma jaarul seen tur ñëpp. Heure bu may bëre damay gis ay tête yi nga xamante ni mosuma xam ne dañuy supporter. Dañuy xool làmb. Mais man maa tax. Kon ñooñu dañu war a tax ma reyante. Reyante bu baax a baax bu dul dara ndax ñoom. Te incha Allah Yàlla dañoo may ndam.
Macha Allah, dañuy gis sa dernier combat bu njëkk caat mobilisation bi daawul demee noonu, mais ñu gis sa dernier combat Géejawaay bi wuy si, lan moo judd ci diggante bi?
Non, li judd si mooy que ni xam na ni am nañ ay espoir yi nga xamante ne war nañ leen jàppale. Su ma nee biir Sam Notaire, Sam mën naa lim Sam quelque ñi nga xamante ne ñu ngi si làmb ji. Ku ci mel ni Douar Pël, La Dior, Zalkona,
Macha Allah.
Daouda Fall numéro 2, muy sama papa di sama lépp, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam ci barke Seydina Mohamed. Xam nga muy am mi bëri démb. Di ko ñaanal Yàlla ndam li jig ko ci barke Seydina Mohamed. Di woo waa Sam yëpp ñu ñëw gën a jàpp. Yàlla may ñu ndam, ñu xëy suba dem soutenir sama papa suma lépp Daouda Fall numéro 2, Yàlla may ko ndam.
Macha Allah, yaakaar naa ne fi may jeexalee yow nag mooy mbër mi fi mu ne nii lu mu la wax Balla, parce que yaakaar naa ne boobu Sénégalais yi namm nañ ko mais gisuñu ko.
Non.
Parce que ñaa leen wàccul quoi.
Non, Balla déggante nañ, am na lu ma dee nag.
Ah, am na lu Bële pa am na loo ma waxoon de.
Yaa am na lu ma dee. Yeah, loolu laa lay delluwaat rek, am na lu ma dee. Te caabi ji fi sa Balla libéré na ma ko yàgg na.
Ok, jox na la kii.
Heureusement nag ba gin jot na def open press ba sant ñi muy sant, heureusement moom war na sant Yàlla bu baax, parce que samedi non du gis gin da gin du gis de, dafa dof, doomu dëkk bi la laal.
Man li ma jaaxal yow, sa deux derniers adversaires yëpp dañu dugg ci biir kër gi fii. Muy Youssou Ndour bi ma jógee ak kii nga jóge nii, kii nga jëm nii.
Waaw, mu loolu mooy erreur bi, parce que yow doo dugg mag daan la jël li nekk ci moom yëpp def ko ci ay rakam, nga ne yow da ngay ñëw daan rakk mu nekk.
Mën naa bañ a xool de.
Déggoo ma xanaa?
Daa xew de.
Waaw, moo tax man la moom du gis, ñaa si gis, moo tax mu laal doomu dëkk bi.
Toxo ñëwul quoi.
Taxa ñëwul, moom du sëlma bu yeewoo.
Ok.
Yaa.
Ok, lan ngay dolli sa frère, sa mag nga xamante bi ni boo bëggee làmb grâce à moom di Balla Gaye ak Double Less numéro 2?
Waaw, Double Less numéro 2, xanaa di ko ñaanal fi mu nekk mook famille Fall bi yëpp. Xam nga fi mu nekk, xam nga Yàlla na fa lépp ubbeeku. Xam nga lépp luñ ci bëgg tamit Yàlla na nga borom defal. Balla Gaye numéro 2 moom li ma koy wax leen rek la. Moo gën ni moom bu nee làmb Balla Gaye la ñuy wax. Dafa am waykat yi am Youssou Ndour. Balla Gaye mooy Youssou Ndour làmb ji.
Macha Allah.
Xam nga di ko wax mu ñëwaat, xam nga gën a yokkaat lépp. Parce que xale bu xale la quoi si ñun. Ñun xale lañ ko jàppee. Eggagul fu muy bàyyee làmb. Parce que ñu ko mag ñi si làmb ji def ay jéego. Moom war a mën def jéego yu ëpp yi fi ñu koy foog ni donc bien vrai que ni lépp luñ bëgg moom defal nañu ko biir Géejawaay, titre yëpp andil nañ ko fi, mais ñu ngi koy tàllal loxo mu ñëwaat bu baax a baax a baax.
Macha Allah. Aliou sa benn gain Aliou bu Caat Daouda Fall.
Waaw, Aliou maa ngi koy bëggee bu baax a baax, moom ak El Matador. Maa leen siyaar bu baax, yónnee nañu ma xaalis bu bëri.
Macha Allah.
Ak chinois yëpp, chinois yi nekk kaaw yëpp, xam nga dama am mafia chinois kaaw. Xam nga waa États-Unis, xam nga Fallou maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Lay ñaan Sibéeru ñaan, xam nga Thierno Loum jëndal na ma ticket yu bëri, Pade Cissé jëndal na ma bolok yu bëri, Aliou Lo borom Sontrio jënd na ay bolok, Xam nga maa leen di sant bu baax a baax a baax. Sama tooma nag Petit Fall, maa ngi koy bëgg. Serigne Diour doo ngaaga, xam nga, xam naa grand Go Ndiaye, yéen ñëpp bëgg naa leen. Baara su ma benn grand bu nekk France, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax, di tàllalaat loxo sama fans club, di leen wax ñu teel a ñëw, ñu teel a dem stade, teel a yëngal, jàpp waa ji daan ko incha Allah. Di tàllalaat loxo waa géej waay yëpp, di leen wax ñu ñaanal ma. Xam nga waaw, di ci woo Paate Cissé bu baax a baax a baax, di ko wax mu ñëwaat. Jënd naa ay ticket mais da ciy gën a jàpp quoi, mu dool lu mu dool doyul. Non, gars yi doyaluñ, déggoo gars yi neen doyaluñ, neen ticket yi du doy. Xam nga di sant ndigal bu baax a baax a baax, sama papa suma lépp mbës aw ma fayam. Sama papa mbës aw ma fayam, sama papa mbës aw ma fayam, maa ngi koy wax ñetti yoon. Yàlla na ko Yàlla fay. Depuis ñu nekk xale ba léegi tegul tànk benn yoon. Sama papa Lamine Faye, démb ci guddi waxtaan nañ ba tey si fajar ñu ngi waxtaan. Lépp lu mu xalaat mi ngi ma koy wax, lépp lu mu jàpp ne mi ngi may ndam mi ngi ñu koy teg. Te Yàlla na bu ko Yàlla rusloo, Yàlla na Yàlla may ndam bañ faj ban fayee ko loolu noonu. Père Diaw maa ngi koy waat ci làmb ji bu baax a baax, suma papa la, suñ lépp la, moom moo ñu nekkal fii biir Guédiawaye, moom moo fi suñ lépp. Maa ngi koy tàllal loxo bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. La Diop maa ngi koy woo ci làmb yi ni ko mu jàpp ci.
La Diop ñaata bolok la jënd nag?
Non, la Diop faa mu jënd 5, faa mu jënd 5.
Loolu moom fii sa bala.
Waaw, loolu fii sa bala moom moo koy gérer. Momo Ndiaye maa ngi koy tàllal loxo bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, El Hadj Malick Gakou, El Hadj Malick Gakou jàppal ci làmb ji. Waaw, yaa ngi jàppale waa Guédiawaye nag, te ñun dañoo bokk Guédiawaye. Ahmed Aïdara di la wax nga jàpp ci. Mafia défoncé bi nag amu seen fay, mbay défoncé, xam nga àlla ñoom Tafa, ñoom Diaz, xam nga beneen Tafa bi, ñoom Bara, ñoom Lomfor den wax xolo ñoom jënd nañ bolok de. Barki Yàlla jënd nañ bolok, chaque combat dañuy jënd bolok. Amu seen fay ñoom, billaahi wallaahi taalaahi, fu dul làmb dañ ciy jàpp. Sama coach box aw ma fayam, mook Mamour yëpp maa leen di sant bu baax a baax a baax. Lépp lu ñuy li mbër di war a tegoo teg nañ ma ko. Xam nga di sant sama waa fans club bu baax, waa Gueule Tapée maa leen di woo bu baax a baax a baax, di woo waa Gunaas bu baax a baax a baax a baax, waa Jàppo maa leen di woo, waa Manko, waa Fijmit, waa Sanc bi, waa Jàppo, waa Daaru, ma fi aljana bi yëpp maa leen di woo ci làmb ji bu baax a baax a baax. Di sant jaag nag, jaag confection moom moo jaar fii sax laa mu am fu mu gën ak man. Waaw, di ko sant bu baax a baax a baax. Maa Mori yow am sama waay nga, xam nga, xam naa sama doom nag xolo maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax, sama doom Boucher bu Caat Daada Fall ak Mala bu Caat Daada Fall, ama seen fay aja bëgg naa leen bu baax a baax. Di ci woo Boucher bu baax nag, ah Boucher Ketchup, maa lay woo ci làmb ji.
Moom da ngay wax bu diis.
Boucher jàppal ci làmb ji. Ak Daouda Fall numéro 2 tamit wax naa ko te jaaraat naa ci. Sama papa la, suma lépp la.
Macha Allah.
Di wax sama supporter yëpp ne leen fii benn la. Samedi bu ñu demee bëre daan ba pare, dimanche ñun ñëpp nañ àndandoo, man maa jiite mafia bi, ñu dem gunge suma papa, suma lépp, Daouda Fall numéro 2 mu daan. Ñu jàppee ko noonu, xam nga Guédiawaye benn la.
Macha Allah.
Te fi ñu dëkk ñun benn la.
Macha Allah.
Du Duwaar Pël tamit am na combat, même chose, ñu defal ko noonu la jor, même chose. Parce que bu ñu defee noonu rek duñ sonn. Waaw, te ñu ñaan Yàlla, Yàlla saxal jàmm suñu diggante ñun mbër yi nekk fii yëpp. Waaw, di bëggee ñëpp ah.
Jaajëf.
Ok, merci.
Marley, loo wax yow balaa caata cey borom TikTok bi? Yow kiri booy laale booy kiri booy bu gin bu yow.
Ah, Kiri booy xam naa ko bu baax.
Ah, xam nga ko.
Moom ma xam ko.
Caatu meer laay.
Waaye du dara, wax rek la fi ne, wax rek la fi nekkee.
Ba samedi.
Waaw, di woo waa Guédiawaye yëpp ñu mobiliser, xam nga nekk seen ginnaaw doom, ñëw jàppale ko, mobiliser stade yëpp. Ñëw ñu duma daan ñibbi. Duñu yàgg ak moom nag.
Yaa ko wax de.
Moom dafa duñu yàgg ak moom.
Sama mafia store bi nag xaw ma seen fay ah, maa leen di waa ñoom ñëpp. Di ko teg ci loxo Modou Ndiaye, maa ngi koy teg ci loxo mu dajale ñëpp andi. Pël bu mat Sam maa ngi koy woo bu baax a baax ci làmb ji, mi ngi siy jàpp mais na si gën a jàpp. Waa Grand Médine ñëpp maa leen di woo, xam nga di leen woo bu baax a baax a baax. Waa parking ba di ko teg ci loxo Maxa Ndiaye, muy waa parking xam nga Malaguti bi, di leen wax ñu jiite convoi bi, ñu dem pëndal fépp, dem yëngal stade daan àndaat pëndalaat incha Allah. Jaajëfati.
Man ne kii xale la, dañ ko yónnee yàkkamti ko. Du dëgg, nekk doomu mbër di rakku mbër. Gin bu Yoff li ñu koy sant mooy bu ñëwee na taxaw rek, bu mu def dara, ñu def lépp.
Gin kay dina def.
Ñooy xale, ñoo ëpp doole, ñoo dàq bëre. Moom leen waaw, moom loolu am si làmb ji Baara Mbaye. Waaw, bu feccee mu neex, mais ñun ñooy bëre, ñooy daan daan bi ñibbi ñibbi. Waaw, ki mooy daankat bi nag. Waaw.
Waaw, kon ba samedi. Mbokk yi, yaakaar naa lii la woon, di leen jaajëfalaat bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ne leen nag sama turandoo am na combat mu daan le 18 mars incha Allah. Waaw, ci diggante Coly Faye numéro 2 ak ki nga xam ne mooy Pam Ndoye. Aussi tamit di ñaan Yàlla jaar fa mu doon jaar rek, suñu borom kàttanal ko, may ko ndam incha Allah.